Doon vivre en privé, moom la ñuy mettre dans l'espace public. Mu doon mu nekk nag au cœur du débat. Pendant ce temps, yeneen dëkk yi ñoom ñu ngi rawante. Xama ci lan? Ci nan laay def ba créer dara. Sénégalais, lan lañ mës a créer? Am na benn waaye bu ko toog benn Bu mës a toog di ko def, di ko wax, mu nekk benn affaire bu comique, mais c'est la triste réalité.
Xanaa ay dàll.
Sénégal ay fecc rek la ñu créé, muy liste ay fecc yoo xamante ni Sénégal fii lañ ko créé. Xoolal Balthazar bu mujj bi rek, jël nañ fecc yi créé ko. Pendant ce temps, yeneen dëkk yi, li ñuy rawantee mooy nan laay def ba créer benn machine à vapeur.
Yow da ngaa Mën a fecc Balthazar bi.
Yeneen dëkk yi Waaw, non, du ma ko jéem a mujj comprendre nga. Yeneen dëkk yi, nan la ñuy def sur le plan industriel, nan la ñuy def ba apporter lii, nan la ñuy def ba innover, nan la ñuy def Exactement.
Parce que Chine, xale bu gën a ndaw dañuy créer.
Léegi tey Sénégal bi ñu nekk mooy Sénégal boo xamante ni ñi nekk au devant de la scène. Pour man loolu aussi c'est problématique, parce que ñi nekk au devant de la scène dañuy gëm loolu loo xamante ni amul Sénégal. Nous sommes dans un pays où la pauvreté moom moo gën a nekk ci li nga xamante ne moom. La majeure partie de la population dañoo pauvre. Léegi boo nekkee ci dëkk boobu, am na loo xamante ni mënoo ko, waroo ko mën a def au devant de la scène. Mooy ngay prôner li nga xamante ni moom mooy luxe. Luxure amul biir Sénégal. Te luxe boobu noonu la ñuy prôné biir la ñuy prôné ci li nga xamante ne moom mooy au devant de la scène, que ça soit mu ñu ñi ñuy tuddee des soi-disant influenceurs et j'en passe. Tey ñooñu ñëpp, xoolal li nga xamante ne moom la ñuy exposé de la scène. Tey ñoom ñooñu noonu sax, ñoom ñooy inciter les jeunes à ce que ñuy jouer li nga xamante ne moom mooy pari foot. Parce que koo ci wax danaan la am na utiliser sama code promo, utiliser sama nangam, utiliser sama nangam. Te ñoom la ñuy déglu, ñoom ñoo nekk au devant de la scène. Avec ça, est-ce que dinañ mën a am benn révolution boo xamante ne bu toll fenn fi la? Mais les politiques aussi, les politiciens ñi nga xamante ni depuis de 2021 à nos jours, ñoom ñoo gën a nekk à l'actualité nag, quoi qu'on puisse dire. Mais xoolal ces politiciens la ñuy waxante: xaju balcon, diw day dafa violé diw, diw dafay naan diw, ku nekk ñu Ay wax yoo xamante ni di toog à l'espace public di génne ay kaddu yoo xamante ni ay insultes loo xamante ni jàpp naa ni boo fëggoon kenn koo xamante ni génn na àdduna il a décédé à 50 ans, boo ko fëggee ni ko lii mi ngi xew Sénégal, danaan la loolu mënul nekk.
Ku nekk ñu wutal la Ay bougages.
C'est-à-dire même teggin amatuñ ko, war ma amatuñ ko. Sénégalais bi moo am problème. Sénégalais bi moom ci jëm boppam moo am problème. Il faut que sénégalais bi mën a révolutionner wu ba pare am benn mentalité bu mu am pour que Sénégal mën a jëm ci kanam. Mais fekk fii ñu nekk nii, fekk li nga xamante ni moom la ñu def tendance, wala yii ñuy waxtaanee à l'espace public moom la ñuy waxtaanee. Tey da ngay gis ne sax am na yenn télévision yoo xam ne boo leen seetaan, keroog maa ngi koy seetaan benn télévision di waxtaan ci sëy, wax xeetu waxtaan boo xamante ni pour man amul benn importance.
Et pourtant Sénégal loolu lañ gën a mën a seetaan, loolu lañ gën a mën a topp.
Exactement.
Que ay débat d'idées. Te tout le temps lu ñuy kaas mooy lan moo tax autorité du ñu toog di def ay débat d'idées, lan moo tax du ñu toog du ñu wax. Te pourtant boo leen toogoon tey di wax ay débat, doo gis kenn ku la sax déglu.
Exactement.
Wala kenn du la sax faale. La ñuy gën a topp mooy wàllum sëy ba nañ koy defee, kaawu jàmbur maa ngi koy topp ma. Mais nag li ko jiite yëpp mooy ñoom, ni nga ko waxee, ñoom ñi ñu jiite. Ñoo ñu tegul ci yoon bu baax bi, parce que saa yi bu imaginer tey man ma toog ci li nga xam ne mooy plateau télé Hélico, ma wax programme wala man Sénégal lii laa, parce que mën nga nekk opposition mais di wax tamit Sénégal ban vision nga ci am. Loo xam ne président sax xëy na xelam demu ci woon, mu dégg ko daal di koy def, ñu xam ne tey ji am nga loo njëriñ askan bi. Mais nga toog ci télé tout le temps, yaa ngi xool ay bu nit ki di ko wax, nit ki fenkat la, nit ki lii la, nit ki baaxul, nit ki lii, man bu ma joxoon dëkk bi, bañ leen joxee dëkk bi defuñu fi lii. Loolu rek la ñuy dégg tout le temps ci ñi nga xam ne mooy politiciens yi. Ñoom ñu koy daal di génne seeni kàddu di ko wax. Mu nekk loo xam ne pour man foofu la ñu war a njëkkee defar bi, ci ñoom la njëkkee, parce que influenceurs yi ngay wax tey, ñoom politiciens ñoom ñooy leen di influencer ñoom ci boppam ngir ñu nekk ci liñ nekk.
Waaw, mooy li ma lay wax, kuy dugle ca ngaay dafay fekk nga set. Te aussi celui qui est appelé tey, dafa am ñoo xamante ne ñoom ñooy miroir société bi. Tey nu ñu mel rek, société bi lay dellu si waat. Ñoo am une population très jeune, wax naa ko sànq, plus de 70 % de la
Mais population bu tiita bu jër tiita ngi nii.
Exactement, plus de 70 % de la population sénégalaise elle est jeune. Te dañ ne avenir u dëkk dafa dépendre, dafa basé wu ci li nga xamante ne moom mooy jeunesse am. Jeunesse tey, lan moo tax yenn dëkk yi di ibbu seen frontières yi, ñuy def li nga xamante ni par exemple ay Amérique, Nicaragua bi, wala yenn dëkk yi nga xamante ne dañuy ibbi seen frontière? Xam nga lan moo ko waral? Parce que am nañ li nga xamante ni moom mooy matière, am nañ li nga xamante ni moom mooy matière première. Mais xam nga lan lañ amul? Main d'œuvre. Main d'œuvre boobu mooy ay nit yoo xamante ne ñoom ñooy liggéey loolu. Léegi tey Sénégal dafa am main d'œuvre bu baree baree bari, am nañ matière première sax boo xamante ne ñun bàyyiwuñ ci xel. Mais ñun suñu main d'œuvre bii ñu am nii, bu dee jeunesse Sénégal, bu dee avenir réew dafa dépendre ci jeunesse. Man jeunesse Sénégal bi dama leen a tiital bu baax a baax, ndax lépp xoolal liy nekk à l'actualité, xoolal li ñuy waxtaanee, xoolal ni ñuy solo, xoolal, xoolal, xoolal. Et je pense que li nga xamante ne aussi bokk na ci li gën a indi problème mooy le fait que ñu complexé, complexité loolu ci la bokk. Ak tamit la mondialisation da ci xaw a jouer, ak l'avènement de l'arrivée des réseaux sociaux. Avec li nga xamante ni moom mooy l'importation de la culture d'autrui. Te da ngay gis ne dañu dem ba acculturé wu.
Dañu dem ba acculturé wu. Acculturé wu moom moo tax tey waajur war a tax nar a taxaw, sa yaay day taxaw wala sa papa taxaw, wax nga wax ko wax boo xamante ni je ne pense pas.
Te boo waxee nga ne je suis majeur et vacciné.
Exactement, te loolu dañ ko adopté. Acculturé wu boobu moo tax leneen ak leneen di xew. Léegi tey mooy li ma doon expliquer sànq, li ñuy mettre au devant de la scène, il faut ñu xoolaat ko. Li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee, il faut ñu xoolaat ko. Il faut jeunes yi tamit bàyyiwaat xel bu baax a baax ci seen bopp, ñu dem liggéey. Tey nekkul bureau rek nga war a mën a toog. Loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk. Ñii dañuy toog ci bureau bi, ñii nekk fii, ñii nekk fii. Mais tey waruñu xeeb benn métier. Lépp loo xamante ni jàpp nañ ni war na leen mën a apporter quelque chose rek, war nañ ci mën a jëm d'une telle manière bi nga xamante ni day nekk le bien de tous les Sénégalais. Il faut ñu def en tout cas de telle sorte, encore une fois, ba ñun suñu mentalité yi ñu changé ko. Bàyyi yàqante bi. Da ngay gis ni yàqante dafa dem ba nekk lu viral. Nekk loo xamante ni au quotidien, chaque jour looy wër Nan laay mën a def ba yàq Ndeya?
Nekkatul lu grave.
Nan laay mën a def ba yàq Adama? Nan laay mën a def ba yàq Moussa? Tey moment bi ngay toog pour jéem a yàq Moussa, wala moment bi ngay toog pour jéem a yàq Adama, yow mën ngaa def le tout ba mel ni Adama moom nga yàq wala Moussa moom ngay yàq, parce que xëy na am na lu nekk ci moom neexu la, moo tax nga bëgg koo yàq. Moment bi ngay toog bëgg ko yàq, nan nga war nga mën a def? Nan laay mën a def ba sama avenir man ma mën ko defar? Nan laay mën a def ba Sénégal bii ñu nekk tey, ñu ciy dund benn dundin bu metti bi, nan laay mën a def ba apporter loo xamante ni donc war na ko mën a jëlee fii? Pour man ci loolu la ñu war a ne, mais pas di créer ay fecc, pas di def nangam. Xoolal challenge yi, ay di challenge loo xamante ne ñun sax xamuñu ko. Bii paas, temps yi passé, am na benn challenge bu xewoon li nga xamante ni xaw ma gulu gulu naan sa buddi takk sa sim muy daw. Te peut-être am na ñu koy challenge ñoo xamante ni.
Yaa ngi ci Badara Gadiaga de film.
Waaw, mi ngi ko doon wax. Peut-être dafa comique, mais c'est la triste réalité. C'est la triste réalité. Naan sa buddi sàngara, takk sa sim, takk simol. Gulu gulu mooy quinze, naan sa buddi, naan sàngara, ah, takk sim, simol. Simol, simol boo xamee ñu dëkk ci banlieue bi, sama genre xam nañ ko. Mooy takk simol bi di agressé muy daw. Loolu ñu koy challenge ba ñëpp jot si, xale yu ndaw yi, 5 ans, 6 ans, 7 ans, di ko màggee, di ko foowee. Après da looy après ba ban jeunesse ngay ami? TikTok bi da nga fay dugg di gis loo xamante ni tey. TikTok bi, c'est-à-dire Sénégal, problème bi sénégalais bi kese la. Le problème du Sénégal, c'est le sénégalais. Le problème de l'Afrique, c'est l'africain. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Il faut ñun Sénégal déjà présent, ñun ñu changer suñu ay mentalité, changer suñu ay doxalin, changer lépp.
Li waykat bi waxoon. Les ennemis de l'Afrique, c'est les Africains.
Exactement.
Ñun ñooy suñu propre ennemi.
Ñu ñoo suñu propre ennemi. Mais Sénégal ci boppam, pour mu jëm kanam, Ousmane Sonko lu mu fi mënti indi, le président Bassirou Diomaye Faye lu mu fi mënti indi, keneen ak keneen lu mu fi mënti indi, tant que ñun suñuy idéologie changé wuñ ko, tant que ñun suñuy doxalin changé wuñ ko, duñu fi ñu bëgg a yegg, duñ fa yegg.
Duñ fa yegg.
Peut-être nag mun nañ ci xaw a, avec l'avènement de Pastef, ñu ngi am it sur le plan politique am na lu ci xaw a changé tuuti, mais sur le plan de la société am na lu bëree bëri loo xamante ni dafa des.
Dafa des.
Dafa des de. Si société bi ngay gis benn jeune boo xamante ni événement Tabaski day jot, mu nekk tailleur, dem liggéey fanaan fanaan un mois, liggéey benn 300 000, dem jëlee ko appartement, jeex na.
Foowee ko du doy waar. Débat yi ñuy débat nii, débat yu am solo la, parce que dafay tax tey jii mu yee conscience su nit ñi. Yii la ñu war di valoriser tout le temps, di ci waxtaan. Mu nekk lu am solo loo xam ne aada yëkkati nga ko. Waaye fi ñuy tëjee rek, xam nga ni waxtu la mooy li nga xam ne tey jii dañ fay xaar suñu waa ji. Primature la jëm wala da xam dafay dem fi nga xam day assemblée wala day des sa primature?
Yaakaar naa ci suba waxoon naa ci, waaye yaakaar naa wax waxaat du bëri. Wax Fàttali la.
Du bëri wax. Fàttali la.
Donc man je pense que fu mu ci mënti nekk rek, am na benn liggéey bu am solo bu mu ci am.
Mais fan lay gën a équilibré entre mook Jomaay? Parce que wax ci dafa bëri, moom mooy jiite, jiitewul. Ñu bëri bu jàpp ne bu demee assemblée nag, bàyyi Jomaay mu libre, beneen ministre yéeg fa, foofu mooy gën a foofu lay fa lay gën a normalé.
Gis nga nag, équilibre, man jàpp ma ne ñoom ñaar ñu koy
Parce que tey jii ñoom Alioune Tine ñuy wax ñëpp, parce que dañu jàpp ne Sonko ci boppam moom mooy kii nga xam ne moo nekk di diriger Sénégal.
Waaw, loolu xam nga rek mooy li ma lay wax sànq. Gis nga, xalaat moom, analyse moom dafay basé wu ci fait. Te fait boobu noonu, nit ku nekk ak ni nga xamante ne noonu nga koy analyser. Tey gis-gis bi ma am bokkul ak gis-gis bi nga ci am, bokkul ak gis-gis bu keneen am. Xëy na loolu ñenn ci Sénégalais yi ñoom ñoo koy wax, xëy na ñenn ñoom ñoo am gis-gis boobu noonu. Mais man jàpp naa ne Ousmane Sonko, fu mu mënti nekk, que ça soit muy ci primature, que ça soit muy ci Assemblée nationale, am na lum ñu war a mën a servir. Pourquoi pas à nouveau ñu am un Senghor, ki nga xamante ne moom mooy Lamine Gueye? Pourquoi pas? C'est possible. Mais aussi ci primature bi tamit, quoi qu'on puisse dire, tey Ousmane Sonko, tey projet bi, bu ñu nee projet bi ni Pastef, Xel yëpp dafay dem ci Ousmane Sonko.
Projet bi effectivement.
Tey tout récemment, dernièrement, la tànn le président Bassirou Diomaye Faye pour ñu votel ko. Kon kooku noonu moom moo porté affaire bi tey lu bëree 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 bëri. Donc ci moom lañ ko ràññee de par ses discours, de par ses faits ak li nga xamante ni moom la dund ak leneen ak leneen. Te tey bi mu nekkee ci primature ak léegi, am na dossier yu bëree bëri yoo xamante ni soulevé na ko, am na ay révélation yu bëree bëri yoo xam ne def na ko. Léegi tey man je pense que pour mu mën a concrétiser loolu, pour loolu noonu yëpp mu mën a antu, puisque liggéey la boo xam ne sumb na ko, ah, man de jàpp naa ni war na mën a des ci li nga xamante ni moom mooy primature, mu am liggéey, parce que pour man jeune amul.
Man loolu laa jàpp. Xëy na peut-être ñenn ñu ngi koy xam, waaye peut-être les analystes politiques ñu ngi koy xam. Peut-être dañuy bañ a dund encore une fois un Senghor Mamadou Dia, boo xamante ni seen dualité après nekk na loo xamante ni lu bett ñu bëree bëri la. Ñoom ñaar ñoo ànd xeex ci xeex yu bëree bëri. Après dem ba ci biir Senghor, xam rek dualité commencé am ñoom ñaar seen biir, ba li ci xew-xew ci. Peut-être loolu la ñuy bañ. Moo tax ñu ni il faut que mu dem ci li nga xamante ni moom mooy Assemblée foofu aussi dinañ am équilibre des pouvoirs.
assemblée.
Moom dina mën a bay waaram ci li nga xamante ne moom mooy Assemblée nationale bi. Fële président Bassirou Diomaye Faye bay waaram, ñu am tamit benn premier ministre boo xamante ne peut-être dina mën a nekk à la hauteur, mu mën a liggéey comme il se doit. Mais jàpp naa ni fu mu ci mënti nekk rek am na liggéey bu am solo bu mu ci mën a def. Mais jàpp naa ni fële man moo doon gën ci moom.
Fi ñuy tëjee mooy bu nekkee assemblée, Ousmane Sonko bu nekk assemblée ak ñu gis opposition bi benn haine bi nga xam ne mise à part dañ ko génne ci politique bi dañu amoon envers Ousmane Sonko, ndax tout le temps bu ñu wax doo leen dégg sax ñu ni président Diomaye, lu ñu waxee dañ naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Dëkkin boobu ñoo war a dëkkin ñoom ñaar.
Mooy li ma lay wax, gis nga assemblée bii di ñëw moo war a nekk assemblée bu Sénégal musul am ci performance, ci baax. Mais boo moywulee moo nar a nekk assemblée bi gën a pire, parce que bu dee en boobu dañ ko yóbbaale ci fi nga xamante ne moom mooy Assemblée nationale, je pense que du doon loo xamante ne cohabitation bu yomb la diggante ñoom opposition bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi. Je ne pense pas que mu nekk lu facile. Mais espérons que rek lépp lu ñu doon wax tous ces derniers jours, c'était tout juste pour mën a conquérir, pour mën a convaincre les Sénégalais.
Ak Déjà di nga gisee même bu fekkee convaincre la, am na ci yenn mooy nga xam ne da ngay xam ne ñii li ñuy waxe au fond dafa jóge seen biir dënn di dem ci nit ki. Dëkkin boobu mën na indi ay jafe-jafe, ndaxte tout le temps mën nañu wax ni ko, parce que am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy ëppal, dañuy dépasser limite boobu noonu. Buñ ko xoolee ci président assemblée bi fi jógee woon tamit noonu la, parce que assemblée dañuy libre, ku nekk wax say idée, wax say xalaat. Buñ dañuy doon dem ba dañ ko doon dépasser carrément, pour mu canaliser leen sax dafa doon indi problème. Te tey jii bu fekkee nit ki da nga ko en coow yooyu commencé am, ngay wax mu lay freiner wala dara, mën na indi leneen loo xam ne duñ ko xalaatul.
Exactement, mais espérons que haine boobu noonu lu politique, xam nga lan moo tax pour l'instant ma jàpp ni loo xamante ni ci campagne bi rek la yam. Parce que ñooñu noonu doon wax Ousmane Sonko yenn kàddu yi, fan la ñu mujjee tey bi tendance yi commencé génn?
Ndaxte ñoom ñoo génn félicité ko.
Ñoom ñoo njëkk a génn félicité ko. À l'image de Bougane. Tey Bougane, quoi qu'on puisse dire, nguur gi fi nekk tey, biñ fi nekk ak léegi, ni leen Bougane opposé woo, amul benn leader bu leen opposé woo noonu.
Déedéet.
Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum, ni ñu opposé woo nguur gi fi nekk, surtout Bougane, amul benn opposant boo xamante ni opposé woon na leen ko. Te Bougane Gueye Dany moomu, bi gars yi jëlee, bi tendance yi commencé wàcc, moom mooy la première personne bu félicité ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pastef. Tey Barthélémy Dias, gis nañ dualité bi amoon digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy le premier Ousmane Sonko. Tey ku ni Barthélémy Dias ni Sonko, bu Sonko xëyee wax, Barthélémy Dias xëy tontu, bu Barthélémy Dias xëyee wax, Sonko xëy tontu. Doo dugg bërëb sàngam, du ma dugg bërëb sàngam. Mais tey après lan moo ci topp? Félicité na bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pastef. Et j'en passe, Macky Sall ak Amadou Ba ak Thierno Bocoum mi ma lay wax ak Pape Djibril Fall ak Anta Babacar Ngom ak ñoom ñëpp. Ku nekk jël plumam daal di remercier ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pastef. Donc loolu day montrer rek que ni Sénégal démocratie moo fi am. Bu ñu nekkee fële nag, bu ñu mayante dara, bu ñu mayante dara ci lan? Ci ay idée. Bu ñu mayante dara ci lan? Ci ay xalaat. Bu ñu mayante dara ci lan? Mooy ci ay projets yoo xamante ni war na mën a jëmal Sénégal kanam. Mais waxuma bu ñu mayante dara ci haine, waxuma bu ñu mayante dara ci partisanerie, waxuma bu ñu mayante dara ci damay wër li nga xamante ne moom mooy l'échec du gouvernement. Nañ ko teg lépp ci ay idée, nañ ko teg ci ay argument, nañ ko teg ci xalaat bu sell, teg ko ci loo xamante ni ki ciy bénéficier wu kenn kese la. Moom mooy le Sénégal.
Mooy le Sénégal.
Loolu kese.
Gëm nga ne Barthélémy Dias dina bàyyi mairie de Dakar wala mu boole mairie de Dakar ak li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale bi?
Bàyyi mairie de Dakar, non, mun na ko boole parce que Pastef ñoom.
Parce que ñoom dañ doon wax ne bu ñu paree tamit moom dafay dem concentré wu ji ci li nga xam ne mooy mairie de Dakar.
Pastef moo ñëw, parti Pastef ñoom ñoo ñëw.
Ne duñu boole ñaari.
Waaw, ni kenn du.
Duñu cumuler.
Waaw, duñu def cumul. C'est-à-dire doo nekk maire nekk député. Même si am na ñoo xamante ni renoncé woon nañ ci décision boobu noonu, parce que bañoon nañ ko catégoriquement te fare si ñoom. Mais ñu bëree bëri defoon nañ ko. Man xam naa ci exemple yoo xamante ni dañu nekkoon député nekk maire à la fois, mais après tamit porté na leen préjudice, parce que projet la bu Pastef indi, buñ ko waxee soumettre ci, xëy na mun na am ay gàllankoor yu mu indil. Donc tey man jàpp naa ni mun na ko cumuler parce que ñoom ñee bañuñu ko. Mais man, pour un Sénégal meilleur, pour un Sénégal meilleur laa wax de. Pour le bien du Sénégal, man jàpp naa ne Barthélémy Dias war na mën a dem Assemblée nationale.
Lu tax nga jàpp ni pour le Sénégal meilleur Barthélémy Dias dafa war dem?
Pour le Sénégal meilleur, parce que man xam naa ne c'est quelqu'un qui est très instruit. Xam naa ne c'est quelqu'un qui est très instruit. Xam naa ne c'est quelqu'un boo xamante ne am na apport bu mu mën a amal Sénégal. Parce que depuis plus de 20 ans mi ngi ñuy servir. Plus de 20 ans Barthélémy Dias mi ngi servir le Sénégal. Donc ci xam-xamam, ci léppam, même si peut-être am na si loo xamante ne nit boo àndul ak moom mënoo gis dara. Tey Ousmane Sonko bii ñuy àndal, am na nit ñoo xamante ni li ñuy wax ci Ousmane Sonko ñëpp kenn gisuñu ko. Tey keneen ki ànd ak Macky Sall, am na ñoo xamante ne li ñuy wax ci Macky Sall lu rafet lépp gisuñu ko. Mais am na nit ñoo xam ne mënoo wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw.
Am na nit ñoo xam ne mënoo wax ci Macky Sall lu ñaaw, parce que loolu moo am. Barthélémy Dias, il a des potentialités. Loolu moo tax mu am ay résultats yoo xam ne da koy def. Loolu moo tax mu exister ci politique depuis plus de 20 ans. Donc je pense que moom, pour le bien du Sénégal, war na mën a dem Assemblée nationale, ñu privilégier surtout li nga xamante ne moom mooy la patrie, bàyyi li nga xamante ne moom mooy le parti, privilégier li nga xamante ne moom mooy bëgg-bëgg askan wi, bàyyi li nga xamante ne moom mooy seen bëgg-bëgg. Et ki ciy bénéficier wu, encore une fois, kenn kese la, te bu bénéficier woo, yaakaar naa ñëpp bénéficier wu, ndax moo ñu boolu njaboote, moom mooy le Sénégal.
Moom mooy le Sénégal. Mu nekk lu ama am solo. Li ñu lay laaj rek, question bu ñëpp ñëpp doon xaar la, mooy ban loi nga foog ne moom la ñu war a njëkk a teg ñoom bu ñu demee? 131 député bi, ban loi la ñu war a njëkk a teg ci table bi?
Ñett loi yi ñëw la, xamul, xam naa ne mënuñoo duggandoo, mais ñett loi yi.
Bi ci jiitu rek.
Non, bi ci jiitu, gis nga haute cour de justice boobu ñuy wax pour mën a topp ñi fi nekkoon, pour man du wees.
Mooy loi amnistie bi.
Pour man am na lu ko jiitu, moom mooy la loi d'amnistie. Pour man moo war a nekk première position.
Première position.
La loi d'amnistie boobu. Ba nga xamante ni doomu Sénégal yi ñàkkoon seen bakkan, nga xam ni ki dee dee na, amul dara lu ko mën a fay. Mais ne serait-ce ñu ni kii moo rayoon Adama, induire nañ ko en justice, pour man loolu am na benn poids bu muy wàññil ay njabootam.
Bu fekkee mu nekk député di teggi maraay kilaay ba.
Non, bu nekkee député, mun nañ tegg mbalaanu kiiraayam, parce que tey Pastef ñoom ñoo nekk, ñoo am majorité Assemblée nationale. Bu ñuy tegg mbalaanu kiiraay, lu ñuy voté lu yomb lay doon. Pour man instant yi du doon problème. Peut-être tegg mbalaanu kiiraay ci keneen koo xamante ni dafa fare ci nguur gi moom mooy doon problème, mais ci opposition bi du doon problème. Pour man loi d'amnistie boobu moom mooy première loi boo xamante ni jàpp naa ni war nañ ko mën a abroger. Ñu dugal ko, ñu abroger ko. Ku ñu war a topp, ñu topp la, ñoom ñëpp, ñi fare ci nguur gi comme ñi fare ci opposition bi. Képp ku ñu war a topp, ñu topp la. Waaye tamit xool nees la ñu mën a def ba ñu mën a nàmp, ñu indemniser ñi nga xamante ne même indemnisation yi wàññiwul da fajul dara. Mais bi ñu waxee loi d'amnistie bi, yaakaar naa waxoon nañ ay indemnisation yooyu yoo xamante ne ba tey concrétiser ko, wala bu dee dañ ko concrétiser, dafa am ci ñu mu dem, am ci ñu mu demul. Parce que man bokk ki nga xamante ne moom laa dëkkal, muy sama frère, ma koy ñaanalaat encore une fois, amul benn nàmpaay boo xamante ne jóge na ci nguur gi dem ci moom, amul. Kon loolu il faut ñu abroger non seulement loi bi, jéem a xool nañ leen di dàmpee, jéem a gunge seeni ay famille, ba nga xamante ne ñi fi jóge te ñu nekkoon ay, c'est-à-dire ay nit ñoo xam seen famille dañoo yaakaaroon ci ñoom, ay soutien de famille, ñu am loo xamante ne dañ ko apporter. Beneen loi boo xamante ne man jàpp naa, man sama perception la.
Moo tax ma laaj la Sa analyse en tant que journaliste.
Am naa ci droit.
Yan loi nga yaakaar ne moom la ñuy yëkk a teg?
Après loi d'amnistie boobu noonu, bu leen neexee mun nañ jiital, mun nañ indi li nga xamante ne moom mooy haute cour de justice. Ku ñu war a topp, ñu topp la. Ñu war a te avant wala avant haute cour de justice boobu sax, gis naa ñu indi la loi pour la criminalisation de l'homosexualité. Ndax dañ ko doon campagne non seulement, mais demande générale la boo xam ne sénégalais yi dañ ko am. Tey Sénégal, ñetti religion yi fi nekk yépp, te ñaari ñoo ci gën a ëpp solo, moom mooy la religion musulmane ak le christianisme. Amul kenn ku ci soutenir li nga xamante ne moom mooy homosexualité. Donc segam loi boobu, segam loolu noonu mi ngi fi te mi ngi exister biir Sénégal. Donc man je pense que war nañ mën a dugal ab loi boo xamante ne da koy criminaliser, ba nga xamante ne ñun dinañ pare ak moom carrément. Bu ñu paree nag, ñu doog indi li nga xamante ni moom mooy haute cour de justice. Haute cour de justice boobu, bu ñu ko indee, ñi ñu war a topp ñëpp, ñu topp leen, ñu delloo alal réew mi, parce que la ñu jël ci alal réew mi moomuñu ko, la nga xamante ne yóbbuñu ko moomuñu ko. Yow yaa ko moom, man maa ko moom, les 18 millions de Sénégalais yi ñoo ko bokk. Te jàpp naa ne war nañ ko mën a jël, ñu delloo ko ñi nga xamante ne moom mooy seen i borom, ak yeneen loi yoo xamante ni war nañ ko mën a joyanti, ba nga xamante ne dinañ am un Sénégal meilleur.
Macha Allah, am na solo. Leeral bi am na solo. Kontaan la ñuy def saa su nekk di ànd ak yow. Ak plateau yi nga xam ne moom la ñuy def, moo xam suba gi la, moo xam ngoon la, ci biir Dakar Live. Ñu jox la, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm rek.
Waaw, ñu jaajëfal la rek. Jaajëfal internet yi ñu doon bàyyi xel, jaajëfal régie bi, Moussa ak Mass ak ñi nekk ci ginnaaw ñëpp. Jox leen rendez-vous demain incha Allah à 11h ci émission bi nga xamante ni moom mooy C'est l'heure du débat.
Mu ngi noonu, dañ leen di jaan cant ak gërëm da leen daal di ñeel bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Dakar Live TV. On se donne rendez-vous à demain incha Allah. Di leen wax nag bu leen zappé, reste leen fidèle ci suñuy ay programme, ndaxte sax li ñëwagul moo dàq liñ leen jotawoon. D'ici là, portez-vous bien, au revoir.